Grève boo xamante ne ni grève de faim, dakkal lekk gi ca Ziguinchor, ca kaso ba, am na lu toll ci ñoom 10 ñoo xamante ne nii ñoo ko tàmbali. Li ko waral nag mooy téye bu yàgg boo xam ne dañ leen koy téye ba noppi nag te duñu leen atte, muy longue détention yi. Amagu ci kenn koo xam ne nag daat nañ koy évacuer. Xabaar la bu nu sunu ndaw la foofee ci Ziguinchor di Lamine Ba jottali. Tiis wu am ca quartier Njonge ca Njange ca commune bu Richard Toll. Ñoom nag foofee dañoo gis koo xamante ne nii nag dafa faatu, doon gone gu doon ku toll ci 33 at. Biñ ko gisee mu faatu ci biir ab néegam nag, te fa la fanaan, doon fanaan ataaya ak ay xaritam. Doon na lu jaaxal lool askan wa, ba sax ab enquête ubbi na ko ci, ubbiku na ci ak autopsie boo xamante ne nii dinañ ko ci def. Mamadou Diagne.
Njàqare moo daal di dal si askan wi yeewoo si gox bii di Njànge, nekk gox bi nga xam ne bokk na si gën a siiw fii si biir Richard Toll. Kii di ay Diop nekk waxambaane boo xam ne at yi mi ngi toll si 33 at, moom la ñu fekk mu daal di faatu si biir néegam. Bu ñu sukkandikoo si témoignage yi nga xam ne moom lañ ñoo jot a jox si place bi le, ñu ngi xamal ne kii di ay Diop bi si guddi fi la toogoon si kanamu këram gi di waxtaan, waaye tamit di naan ataay ak ay xaritam. Bi jéye ji daal di amee, ñenn si ñu bokk si famille am ñoo daal di alerté agent commissariat urbain bu Richard Toll, ñu daal di ànd ak sapeur pompier, ñu daal di ñëw xool jéye ji fi mu amee. Loolee tax sax ba agent wu commissariat urbain bu Richard Toll daal di si ubbi ab l'enquête ngir ñu daal di xam naka la kii nga xam ne ay Diop noonu la faatoo. Bu dee nag néew kii di ay Diop jot nañu koo jël ba yóbbu ko si morgue hôpital Gaye 2 bu Richard Toll, te ñi amal lool di waa sapeur pompier laataa ñuy xam résultat yi nar a duppee si autopsie bi ñu amal, autopsie boo xam ne moo nar a indi ay leeral si ay Diop naka la faatoo. Mamadou Diagne fii si Njànge ngir rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
52 lañu yoo xam ni Cimaf moo leen wàññi, doon ay liggéeykat. Cimaf mooy usine ciment bu bees bi nga xam ni moo ñeenteel ñett yi fi nekkoon. Ñu ne nag waxuñu leen lenn loo xamante ne nii moom lañ leen di ŋàññe ba tax ñu daat leen di wàññi wala lu ko waral. Cheikh Anta Diop.
Ñii di ay liggéeykatu Cimaf, di usine ciment bu door liggéeyam fii ci diggante Pout ak Alukañ, lu toll ci 52 liggéeykat lañu dàq. Loolee tax ñu doon amal sitting fii ci peggu l'usine bi. Talla Niang moo yor seen kàddu.
Am na benn mine bu ne ci biir carrière fa lañ doon liggéeyee, Cimaf ak Sismaf. Dafa am yaay ak doom lañ ko mën a wax. Cimaf mooy papa ji, doom ji mooy Sismaf. Ñooñu jël di ñu liggéeyloo. Signé ñu contrat 2 ans. Ñun xëy nañ 6 heures du matin liggéey ba wàcc, 14 heures ñu wàcc, woo ñu ni dañ leen di arrêté sans préavis, sans dara. Liggéey bi liggéeyu carrière, ñun ay chauffeur lañ, ay conducteur lañ, ay pointeur lañ. Contrat yi ci nekk yëpp même motif la, te 52 personnes lañ. 52 personnes yëpp ñu xëy arrêté leen ci loo xamante ni amul benn motif.
Waaye kii di Mohamed Ciss gis ne mbir mi de yóbbu nañ ko ci inspection du travail, ñu jox leen dëgg, waaye ñoom nee nañ waa direction bi ba léegi fayu leen seeni droit.
Dem nañ inspection du travail, ñoom ñu reconnaître ne carrément ñoom ñoo ñu tooñ, mais suñuy droit lañ na nanguwul fay. Yaa ngi dégg, ñun nag tooñu ñu, yàquñu. Cimaf ak Zifmaf xam nga ñooñu bañ a fay suñuy droit. Ñun li ñu bëgg mooy nañ ñu fay suñuy droit, parce que ku ci nekk, ñun ay père de famille lañ, ñun ñu ñëpp ay père de famille lañ. Ku ci nekk dañ la débouché ci entreprise indi la fii. Yaa ngi dégg, nga bàyyi say CDI lu leer. Actuellement ñu ngi jëlaat ñeneen ni si biir. Est-ce que loolu lu jaar yoon la? Mënuñoo dëkk fii, yaa ngi dégg, ñun ñuy jëlee ay employé ci àll bi di leen indi ñun.
Tax na ñuy sàkku ci kilifa yi, rawatina kilifa yi ngànk réew mi, ñu taxawu leen.
Mu teg ci loxo président, moom la ñuy ñaan.
Liggéeykat yi nekk ci usine ciment bi ñuy wax Cimaf te ñu dàq leen, nee nañ duñu dellu ginnaaw ci seen ab xeex, te lum leen jaral daañu ko def. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Lakk ga woon ca Sandaga ci week-end bi, directrice générale, délégué général bu DER di Aïda Mbodj ma nga fa woon nag doon xool nu yëf yi demee, rawatina nag ki ñuy wax Mor Talla Fall nga xam ni moo ëpp lu mu fa yàqule. Moom nag nee na dinañ leen jàppale, donte waxul nag ñaata lañ leen di jàppale ci wàllu financement yu ñu leen di jox. Ñu teewlu reportage yu Omar Mbow.
Kenn waxul woon ak kenn, ñëpp tamit doon xool ay jalu xeer yi nga xamante ni moom moo kon tukkee ci bile làkk. Ci bile ambiance bu ndur ak dëj la Aïda Mbodj, délégation am ak préfet bu Ndakaaru fekkee jaaykat yu nekkee ca Sandaga. Ci noone la directrice générale de la DER daal di kon gis Mor Talla Fall, mu nekk ab ndaw bi nga xamante ni dafa gis place am bi yépp lakk ba jeex tàkk. Mor Talla doon xool ci suuf, rasta yi muur kanam gi. Ci noone la ko Aïda Mbodj doon masawu.
Bu fekkee ne alal jooju Yàlla dafa ñëw ak ay mbiram, Te Yàlla rek moo ko mënoon.
Moom Mortala nag boo ko ne jàkk rek dangay xam ne kon li nu mel jàpp na ko, waaye nag baatam dëgër na lool ngir rek wane ne kon Yàlla moo ko joxoon te it moo ko nanguwaat ci ay kàddoom.
Sant Yàlla baax rek, parce que lépp a gën dee. Sant Yàlla baax a baax, loolu rek laa mën a wax, sant rek. Awma leneen loo xamante ne daal loolu laa mën a wax, loolu daal sant, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal, parce que lépp a gën dee. Sant Yàlla baax a baax, loolu rek laa mën a wax, sant rek. Awma leneen loo xamante ne daal loolu laa mën a wax, loolu daal sant, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal.
Ginnaaw sa directrice générale bu DER jëlaat kaddu te it xibaar li.
Bu lii weesoo dañu koy woo ci DER mu ñëw ñu waxtaan ak moom ba xelam gën a dal, seet nan lañ koy jàppalee ci financement ak financement yu nan lañ ko mën a oyofale ba li mu doon tabax mu tabaxaat ko, ndax fekk nañ fi ku gëm Yàlla, fekk nañ fi tam ko xam boppam, koo xam ne nee na ci tablier la commencé woon te bañu la delluwaat foofu. Tey nag xëy na liñ koy offrir moo gën a moo tane tablier boobu.
Mortala Fall nekk commerçant bi nga xamante ni moom moo gën a yàqule naam ci ab lakk bi nga xamante ni xewoon na ca week-end bi fële ca Sandaga, waaye nag yeneen naataangoo am jaaykat ñi nga xamante ni dañoo jàpp ne Aïda Mbodj da leen fàtte, ñoom tamit dañuy laaj financement ngir ñu mën a tàmbaliwaat seeni njaay.
Touba Fall ndox ak yoon la ñu manqué ba tax nag ñu xam le ni ci bii jamono ku manqué yooyu yaar dana bëri lool ay gàllankoor ci dund gi ak rawatina élèves yi nga xam ne ñu ci bëri dañuy bàyyi te bàyyi du jot ndax anami njàngin yoo xamante ni yu metti la. Pape Balla Gueye.
Sorek Touba lu tolloog 3 kilomètre, commune bu Touba Fall mu ngi dund jafe-jafe ndax dëkk bi ni mu làqoo. Mu doon mbir moo xamante ne askan wi yàgg nañ ko joytu di dellu di fàttali mbir mi ñi nga xamante ne ñooy nguur gu yees gi. Baye Galas Diop moom moo nekk coordonnateur Pastef Touba Fall.
War nañ ko dénk désenclavé ba nga xam ne nii économie bi nga xam ne Touba nekk une site historique, une site boo xam ne dafa nekk site économique. Wax dëgg Yàlla war nañoo fexe ba Touba Fall li nga économie bi nga xam mooy nekk diggante Touba ak Touba Fall mu nekk loo xam ne mooy yomb. Loolu nag li ko indi mooy ñu am tali boo xam ne nii dina mën a relier Touba ak Touba Fall. Loolu di nekk vieille doléance boo xam ne nii depuis 1960 ñu ngi ci topp.
Ci jafe-jafe yooyu, gannaaw ñàkkum ndox, wàllum wér-gu-yaram doon na itam lu fa gën a fës ndax jigéen ñi daanaka jafe-jafe rek la ñuy dund, suñu sukkandikoo ci Fatou Touré mi nga xamante ne moo yore kàddu jigéen ñi Touba Fall yi.
Li ci njëkk mooy sunu hôpital bi, ndax ñun jigéen ñi bu ñuy am doom di mucc dañuy sonn, amuñu ay saal yu am ay moyens yoo xam ni dañ ciy mucc, ndax amuñu ay matériel. Moom la ñuy ñaxtu bëgg koo ñaan ñu dimbali ñu dégg suñu wax. Ndax dafa metti ngay mucc te amoo ñu la assisté. Dañoo bëgg ñu wutal ñu ay sage-femme yu doy.
Naam ay jéego am na ci lu jëm ci wàllum électrification rurale, ba tey am na ci gox yoo xamante ni ci commune bu Touba Fall gisaguñu courant. Ñuy ñaax kilifa yi ngir ñu daal di gën a yokk village yi nga xamante ne courant ba agsi na fa, rawatina itam dolliwaat forage ci dëkk bi nga xamante ne benn forage mooy daal di séddale ndox lu ëpp 40 village. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
11 minute gannaaw 9 waxtu ca Touba ak Touba Fall googee.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Mbay mi 10 at ci ginnaaw daje woon nañu Ndakaaru gi sàkk ay mébét wax ni lu mel ni aménager irriguer 1 million d'hectares la ñu bëggoon, waaye nag loolu mujjul sotti. Maanaam boo ko jëlee ñett yi ñu bëggoon rek benn ba dong lañ mujj def mooy 300 000 hectares yi. Tax ñu dajawaat nag ngir xayma ak itam seet meneen mébét man la ñuy amaat. Ñu ni bi la yoon nag comme jamono day soppeeku ak jaww ji ak tàngoor weeg léeg-léeg ndox mu ëpp, dañoo bëgg mbay moo xam ne loola du ca doon gàllankoor, lu metti metti mu mën koo dékku. Xew wi ma nga doon amee ca CICAD centre Abdou Diouf ba ca Diamniadio. Abdou Diouf Diagne.
Ci atum 2013, réew yi nga xam ñoo nekk fi ñu duppee Sahel dañ ne woon seen mbébét mooy fii ak 2020 ñu daal di nag yóbbu ndox ci lu tollook million ci ay hectare. Tey ji la nag mébét moom le antuwul la muy nag ak lajji bu ñu sukkandikoo ci Mabouba Diagne di jëwriñ di ñu dénk wàllu mbay ak sàmm fi ci Sénégal.
Du ma ne échoué nañu, du ma ne échoué wuñu, mais aussi pour man atteindre ñu objectif yi. Je suis convaincu que ne mbir mi du xaalis kese. Et parce que soo xoolee Sénégal ñoo ngi importé 1070 milliards, te man gëm naa ne sur les 525 communes rurales du Sénégal, commune bu nekk soo fa demee def fa benn ferme agroécologique de 200 hectares, def fa forage, def fa pivot, def fa goutte à goutte, def fa ay serre, du dépenser 10 millions l'hectare. Donc su 1050 milliards te ñoo ngi jëggaani tey jii 1070 milliards.
Forum Dakar Plus bi nga xam nag ñu ngi koy amal nekkul rek dafay xool li ñu def, wante tamit day bàyyi xel fan la ñu war a teg suñu ay gët ngir nag daal di yóbbu ndox fépp foo xam ne baykat yi soxla nañu ko, bu ko defee Afrique mën a dundal boppam.
Appel bi may lancé à nos partenaires techniques et financiers, nañu dajaloo ñoom jàppale dëkk yi te bàyyi peut-être intervention yi nga xam ne ni dafa mel ni Dafay pëccëxoo bi nañ ko arrêté. Agriculture bi aussi dafa am ay changement climatique yoo xam ne nii il faut ñu xalaat ci. Donc agriculture de précision bi, monde rural bi aussi ñu former leen, formaliser leen, daal leen di accompagner ci financement bi. Loolu yaakaar na suñ ko defee pexe mën naa am.
Ñu génne nag ci ndajeem waxtaan mu yaa moomu nga xam ne Sénégal moo ko amal lëkkaloo ci ak Comité permanent inter-état de la lutte contre la sécheresse dans le Sahel. La ca tukkee ci ay recommandation nag dinañu ko jox ñi nga xam ne ñoo war a dogal. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ci mbay mi ba tey ak autosuffisance alimentaire, maanaam li ngay dunde nga bayal ko sa bopp ca Dodol ca diwaanu Matam. Jigéen ñi nag ñi ngi ci bëgg a jëm nag fi mu ne nii ci buñ bayatee ba noppi man ko soppil seen bopp ay produits yoo xam ni yu ñuy jëfandikoo lay doon, ndax ñi ngi waaj a fi mu ne nii nag góob lu mel ni lenn ca ceeb ba. Meeru Wuro Sidi demoon fa seeti leen, ñoom ñooñee doon xooli programme d'intensification diversification des cultures bi SAED nga xam ne fi mu ne nii mi ngi leen di jàppale ci yàkkali tool ya foofee, aménagement yi ñu doon wax sànq ngir mu gën a yaatu ca diwaanu Matam. Mel na ni nag am na lu ca tàmbalee ñore bañ koy wat. Ñu teewlu ci sunu ndaw ca diwaan ba, Ali Bandel Ñang.
Fexe ba moom seen bopp, waaye itam di produire la ñuy soxla ci lekkum njaboot gi. Jigéen ya ca Doolol bokk ci département bu Kanel ñu ngi waajal seen ngóob bu njëkk. Ñoom ñi nga xam ne nag fës nañu lool ci ñu jëm ci ay wàllu activité yëngu-yëngu. Tax na ba SAED mu jaare ko ci benn ci ay projet am daal di leen woon aménagel ab périmètre maraîcher. Gannaaw yi ay weer bi ñu sooboo ci seen campagne bu njëkk, ñu noppi kon fi mu ne ni ba jigéen ñooñu le sax xalaatu wàllum transformation.
Madame Demba Gueye moom mooy njiitalu jigéen baykat yu Dolo.
Basalle hikka min puɗɗi remde.
Mbégte bu rëy lañu am gannaaw campagne bu njëkk bi ñu amal suñu tool bu bees bi ci njàppandalu Azam APFAM ak SAED, yaay itam meeru commune bi nga xamante ni jàppale nañu. Fi mu ne moom dëkk bi lépp luy géej, kanje, bisaab, batañse, carotte, soble, fi mu ne nii moom lañ fi bayee. Boo xoolee fi ñu nekk nii, jigéen bu xëyee sa kër rek da ngay ñëw nga jël fi li nga xam ne moom ngay toggee. Ñun kay wàllu production moom wax dëgg yàlla rek nañ problème bi. Ñun kay fi mu ne nii li ñu soxal mooy wàllum transformation.
Xeetu périmètre yi nga xamante ne nag toll nañu ci ñett ci biir département bu Kanel. Waa SAED yi ko def amee woon nañu njàppandalu collectivité bi 4 hectares fu ne, waaye itam maire bi ci wàllu boppam soli dàllam ngir kon ñëw visiter talu seen campagne gile. Waral ba maire Wuro Sidi sax di sàkku ci naataangoom maire yi ci biir dëkk bi ñu baral jéego yi di affecté suuf jigéen ñi ak ndaw ñi.
Abdoulaye Sy mooy maire Wuro Sidi.
Parce que autosuffisance alimentaire, il faut ñu tendre ci loolu. Loolu c'est très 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 important ci seen. Ñu ngi ci première étape di waxtaan ak suñu partenaires yi pour ñu passer comme deuxième étape mooy transformation.
Lu ko jëlee soble, pomme de terre, patate ba tomate, bëri na ay xeetu légumes yi nga xamante ni léegi dañ koy produire fii ci biir Doolol la. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Keroog ca waxtaan wa ak taskatu xabaar yi la Diomaye Faye, président de la République, wax ni am na nag doxin woo xamante ne ni mënees na koo méngaleeg daagu boo xam ne justice bi mi ngi koy dox, te loolu nag askan wee ko war a lijjanti, ndax am na ñuñ épinglé ba pare ñu bàyyi leen boobee ba léegi nag ñuy taxawaalu. Loolu nag waa FDR, Front pour la défense de la République, kàddu yu ñu ñaawlu na ndax garaaw garaawaay boo xamante ne ni jàpp nañ ni am na ci kàddu yi, di sàkku nag ci ñi nga xam ni ñoo tëye justice ñu fexe ba loolu nag ñu bañ cee nduroog ki nga xam ni mooy njiitu réew mi ak lenn ci militant Pastef yi seeni bëgg-bëgg. Ibrahima Diame.
Fii Cour des comptes saa yu fa defatee rapport comme ni ngeen ko gisee, ñëpp a ci teg seen bët. Léegi nag il appartiendra aux Sénégalais de mettre la pression qu'il faut sur la
Mu doon ay kaddu yu nga xam ne ku ne am na num ko gisee, waaye waa FDR, Front pour la démocratie et la République, jàpp ne ay kaddu yu njiitu réew warut a yëkkati la. Mbaye Dione moom moo wax ci seen tur.
Ci jamono bi mu ko waxee le 4 avril di ñu fête indépendance, mu woo journaliste yi ñuy rafetlu loolu, waaye wax jooju dafa xajamal communication bi mu def parce que warul jóge ci moom. Justice dafa nekk institution bu am solo te dañuy faral di wax ne la justice est rendue pour le peuple, mais elle doit pas être rendue par le peuple. Te li mu wax dafa mel ni dafa bëgg justice bi, population bi ci boppam, peuple bi jóg fajal boppam. Loolu nag baaxul parce que boo nekkee président de la République qui est le garant du fonctionnement des institutions, maanaam nguur gi, Assemblée nationale bi ba ci justice bi, ku ci nekk dafa war a am indépendance am.
Wante nag ñu jàpp ne confiance bi ñu am ci magistrat yi dara mënu ko tilimal. Li ñuy laaj moo di kon justice fexe ba bañ a cédé ci benn pression fu mu mënti jóge.
Du parlement, du député, du moom, du kenn ko war a jóg di def pression. Dañuy waaye bàyyi justice ak ay dossier mu traité ko conformément au texte et règlement ak li yoon wax ci réew mi. Bu ko defee jàmm na ñooy. Ñu ngi koy ñaawlu te ñu ngi koy condamné fermement.
Ci biir tournée bi ñu nekk.
Bi ñu tàmbali woon ci koor gi, tàmbale woo ko woon Touba ca sëñ Muntaxa, fi mu ne nii ña nga ca diwaanu Njàmbur, Louga, di gisee kilifa diine yi, ndax jàpp nañ ni nguur gi Diomaye Faye jiite ni mu tàmbalee di teg loxo nit ñi ak di leen jiiñ yoo xam ne ba léegi nag gisuñu ñu def ko boole kook tëkkuwaate duut loo xamante ne nii lu war a mën a wéy la. Modou Diagne Fada bokk ca délégation ba ak Amadou Mame Diop ak Mbaye Jonn mi nga xam ni moom lañ jox kàddu gi tey jii. Ñu déglu ko moom Mbaye Jonn ci micro Nafissatou Ndiaye ca Louga.
Ata ngi ni ñu am nguur gu bees boo xam ne sénégalais yi dañ leen bàyyi ñuy liggéey, waaye bi ñu nattee liñ fi def, sénégalais yu bëri dañu jaaxle, ñi àndoon ak ñoom ak ñi àndul ak ñoom, ci doxalin bi, ci wàllu koom-koom, politique, ci wàllu jàmm réew mi, gisuñu dara lu dox. Moo xam ci liggéey yi ñu fi fekkoon, te kuy wax développement, infrastructure daf ci am solo, waaye chantier yi ñu fi fekkoon yu bari gis nañ ne dafa taxaw. Dafa taxaw parce que amuñu koom bu nu ko àggal. Ku àggalul li nga fi kekk nag doo tàmbali leneen, te loolu jëmalul réew ko. Waaye li ci gën a doy waar mooy jàmm bi nga xam ne dafa sax ci Sénégal. Boo leen wutee gis-gis sax, war ngeen mën a waxtaan ba dégg wax lu safaanoog seen bëgg-bëgg, ñu convoqué la police wala gendarmerie wala tribunal, di jàpp ay homme politique yoo xam ne amul lenn loo xam ne war na tax ñu yóbbu leen kaso. Ñun ay acteurs économiques yoo xam ne dañuy liggéeyal di suqali koom-koomu réew mi, ñu la leen ràpp ci kaso te amaguñu lu def seen. Mu mel ni dictature lañ bëgg a imposer ci réew mi, te loolu nag duñ ko seetaan. Front bi jógoon tey pour ñëw alerter. Bu dee combat politique mën nañ ko mëne, waaye Sénégal dafa am ay kilifa diine, ay kilifa aada yoo xam ne heure bu Sénégal mosee jaaxle, bu nu waxee ñu déglu leen. Ñu yaakaar ne nag appel bi sëñ Muntaxa def, sëñ Babacar Sy Mansour def, sëñ May Ñas def ko, sëñ bi def ko, yaakaar nañ ne dinañ ko dégg. Ma retenir surtout ci waxam ne mi ngi ñaan Yàlla président de la République dégg suñuy kàddu, parce que bu ko déggee jëfe ko, jàmm réew mi rek lay doon.
Koy tàmbaleeg match bi sànq kan U17 Sénégal gagné qualifié.
Gagné ba noppi qualifié, muy kon benn bal bu jëm ñaari yoon, ndax victoire lañ soxla woon seen digganteeg waa Somalie ngir qualifié ci quart de finale yi. Muñ nañ ko nag am gannaaw bi nga xamee ne kon dugal nañ 2 bal ci dara. Bu njëkk bi Ibrahima Sori Sow moom moo ko dugal sur penalty biñ jongante 29 simili. Moom sax mooy homme du match, dinañ ko déglu ci kanam. Bu ñaareel bi nag, ki nga xamee ne mooy El Hadj Sow, moom tamit moom moo ko dugal. Sénégal kon am 7 poñ, ba tax na ñu jël ñaareelu place ci groupe C bi, seen nekk ci ginnaaw tunisien yi nga xamee ne kon ñoom tamit dañoo daan Gambie ci même moment bi 2 bal ci 1. Ñu déglu ki nga xamee ne kon mooy homme du match di capitaine bu équipe nationale U17 bu Sénégal, muy cadet yi, Ibrahima Sori Sow, homme du match. Kon ñu teewlu ko réaction ci micro Soda Thiam.
Je suis vraiment content et je remercie mes coéquipiers parce que c'est grâce.
Waaw, mbégte képp moom laay am di remercier waale itamit samay coéquipier, ndax ñoom ñoo tax lu ni mel am, moo di nekkaat homme du match bi. Compétition nag, ñaari objectif lañ ci amoon. Benn bi moo di woon qualifier équipe bi ci Coupe du monde bi, te loolu yi amal nañu ko, mëntal nañu ko. Beneen bi nag moo di jël Coupe d'Afrique des Nations bi le, te loolu yi itamit ñu ngi ci, ndax des na ay match ci ginnaaw. Am nañu déception nag, ndax bëggoon nañu dugal but yu bëri ci bi jogante, waaye daal dañu koy liggéeyaat rek, waajal ko ci match bii di ñëw. Waaye nag match bii di ñëw quart de finale la, te Côte d'Ivoire lay doon. Dinañ leen respecté nag ni mu waree, waaye itamit liñ ci bëgg rek moo di am ndam comme ça su ne.
Essayer de le gagner, inchallah.
Ibrahima Sori Sow ngeen doon déglu, mooy homme du match, moo njëkk ubbi caax yi sur penalty 29e minute suñu digganteeg waa Somalie. Soda Thiam moo tataan ay kàddoom, waaye Pape Malick Diaw moom moo ko tekki. Moustapha Fall moom ngeen doon déglu sànq en direct, mook Pape Malick Diaw mooy consultant bu rajo Futurs Médias. Mu ñëwaat ci ndam li, waaye li nga xamee mooy perspective yi nekk suñ kanam di quart de finale suñu digganteeg waa Côte d'Ivoire vendredi prochain. Moustapha Fall.
Waaw, jàngat bi ma ci am mooy gis nañ match bu neexoon ci diggante Sénégal ak Somalie. Sénégal door ko 2-0, mais li ci xaw a métti rek mooy tey dañu gis ni Sénégalais yi tey dañu raté occasion yu bare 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 yi ci biir match bi. Boo xoolee occasion yi ñu am ci biir match bi, suñ ko dugaloon tey mënoon nañ dem ak équipe bu Somalie bi 5 ba 6 bi, mais malheureusement xale yi dañu pêché toujours ci dernière action bi. Moom la ñuy wax ci tubaab manque de lucidité et de concentration. Mais li ci gënoon am solo mooy jël 3 points yi, qualifié Coupe du monde, qualifié également quart de finale. Quart de finale bi nag ñi ngi am Côte d'Ivoire. Match boobu defe naa ni du yomb, match bu metti lay doon. Ku xam Côte d'Ivoire xam ni équipe bu mën a dawal bal bi la, équipe bu mën a football la. Dugal nañ 10 but ci compétition bi. Mais nag li ci gën a am solo mooy fi ñu jëm beneen tournoi lay doon, parce que le résultat sera immédiat, amul calcul, da ngay ñëw gagner ou bien nga ñibbi. Donc match bu metti la ñu nar a am ci diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire. Mu nekk nag pour man match boo xam ni match bu ubbeeku lay doon, parce que bal bi dinañ ko dawal bu baax a baax, mais également dina am ay occasion yoo xam ni sûrement dana am ci biir match bi.
Mu ngoog sam vendredi lay doon bu 16h jotee, quart de finale suñ digganteeg waa Côte d'Ivoire, di match boo xam ne di ngeen ko mën a déglu ci rajo Futurs Médias. Yeneen quart de finale yi dina ci bokk bu alxames jotee diggante Burkina Faso ak Zambie, Maroc ak Afrique du Sud. Ñetteelu quart de finale bi aljuma lay doon gannaaw matchu Sénégal bi, diggante Mali ak Tunisie lay doon. Ma
Ñu wéy ak championnat yi ca bitim réew.
Foofee sax la ñuy jeexalee xibaaru tàggat yaram yi, tàmbale ko Angleterre. 31e journée bi doon dox sànq diggante Leicester ak Newcastle, 3-0 pour waa Newcastle. Espagne, 30e journée bi lañ doon jongante tey diggante Leganés ak Osasuna, un but partout. Fële tamit ca Italie, 31e journée bi diggante Bologne ak Naples, ndam demul ndam dikkul, un but partout.
Dal leen ak jàmm. Wàllum koom, Sénégal jëm ci programme bu yees. Lii moo nekk ci xët wu njëkk Le Soleil ci Facebook. Journal en ligne bi ne ministre finance ak budget di Cheikh Diba tey jii daal dinay dalal ci ab audience directeur département Afrique bu FMI. Ci bataaxal bi mu fësal te Le Soleil daal di koy jàng, mu cay xibaar ne seen waxtaan wi lépp mi ngi jëm ci lu leen lëkkalewaat ngir wàllum jëflante gu yees ci wàllu koppar. Ministre bi ñu dénk wàllu énergie, pétrole ak mine moom itam fësal rapport production Sangomar bu mars 2025 bi ñu jànge ko ci page Xam. Production bu Sangomar wéy di amuk yokkute bu ñu sukkandikoo ci bataaxal bi. Ci weeru mars bi dem na ba ci 3,008,000 baril yu pétrole brut. Ci jamono ji njiitu réew mi di président Diomaye Faye ak nguuram ñi ngi dugg ci seen ñaareelu at. Presse Afrique ne loolee moo tax ba Reporters sans frontières di leen soññ ngir nag joyante ak taxawaay bi ñuy amal ci média yi, ñu gën cee taxaw, su ko defee lu jëm ci tasum xibaar gën a ñoŋ. Mbir mu doy waar xew fële ca commune bu Richard Toll, ca dëkk bi la di ñànge. IGFM.sn bind ne ab waxambaane buy woo ci Diop am 33 at, moom la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci biirub néegam. Site d'information bu groupe Futurs Médias bi ne police ubbi na ca ab l'enquête. Ci Daaru Minam TV ñu gis ci ab vidéo boo xam ne Mbàkki yu fay akub délégation ñoo fay joxe addiya. Moom jëwriñu murit yi fii ci Dakar di xibaar ne 2 milliards ak 13 millions ci xaalis CFA yi moom képp moo ko joxe addiya, jébbal ko xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, jëm ci liggéeyaat bu jumaay Tuuba. Biti réew, Algérie nee na tëj na lépp lu jëm ci wàllu dem ak dikk bi ci jaww ji digganteem ak Mali, gannaaw nag lu nu jàpp ne Mali da ko faa def te jaaduwul. Nekkit bataaxal boo xam ne ministre ba ñu dénk wàllu défense moo ko liir ca télé ba. AFP daal di koy tollanti. Tàggat yaram ngir jeexal ak wàllu làmb. Malick Ngom, gannaaw xultu yu am ci 18h30 bi ñuy taxawal grand combat bi, nee na loolee ay dogal la yu jóge ci nguur gi teyit duñu ca dellu gannaaw. Ñu jànge ko ñun ci Wiw Sport. Fii mbokk yi la ñu yam ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.